Di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, brigadier Racine Diène, police xëy na delloo ko njukkal, hommage bu mujj laataa ñu ko jébbal boromam fële kon ca Cambérène la ñu ko fas yéene denc. Levée du corps bi ci suba tey ji la woon ca l'hôpital principal. Kar géej gi ak i brise lame ci lu toll ci 4 kilomètre, maire pa Ndar Mansour Faye moom moo dikk lu ni mel askanu ko Guet Ndar. Loolee nag gannaaw ba nga xamante ni géej gi sonal na leen, ña fa seeni kër daanu. Nee na fii ak 24 heures danañu leen wutal feneen fu ñu dugg. Korite gi dinañu ci wax it ak seentuk weer wi, kañ lañu ko war a mën a gis. Loolee kon dinañu ci nday leeral ci xibaaru digg bëccëg bi, ndax am nañu ci gan Maram Kairé, astronome, président Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie. Maram, ma lay nuyu di la jaajëfal ci xibaaru digg bëccëg bi.
Ñoo leen di fay.
Dinañu ci indi kon ay leeral niñ ko waxee ci wàllu weer wi, li leen ci seen xam-xam may nga àggee ko téléspectateurs yi. Ba ci kanam tuuti kon lay doon. Inspection éducation bu Ziguinchor joxoñ na baaraam moom waajuru ko ndongo yi. Nee na lu jiit njàgg ñooy njàkk ci ñàkk kayitu juddu yi. Loole nag la ñu bëgg mu dakk, ndax nee nañ dañuy sacrifier ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xale yi. Tàggat yaram, Jàmbaar jël na coupe de la ligue, Sacré-Cœur la daan kon 3-2. Sacré-Cœur daal di perte noonu kon lu toll ci ñaari final. Bu ñu ci toftalee yéenekaay yi, ponk yaa ngoo ko nis tut ñu faram fàcce ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Levée du corps bi tey ji ci suba la woon, moom brigadier chef Racine Diène, police sargal na ko, delloo ko njukkal, fàttali ay mbokkam ni ci toolub xare la daanoo, waaye it ci ñàmbaar ngir bëgg jàmm dellu si waat. Loolee nag ca morgue bu l'hôpital principal la woon tey ji ci suba. Foofee tiis fesoon na fa loolu ak naqar muy ci mbokk yi, waaye it ca ña nga xamante ni ñoom la bokkal kon police bi. Joriñ ji ñu dénk bi réew mi nag moom moo jiite woon boobee kon levée du corps. Ca Cambérène la ñu ko fas yéene jébbale boromam, moom Racine Diène. Danañu dellusiwaat ci boobee kon levée du corps. Fële ca Guet Ndar démb, foofee itam nañu fa nekkoon ci coono, ndax ndox mi moom moo leen song ak doole, géej ga nag daaneel fa kër yu bari. Loolee jur réaction bu maire ba, moom Mansour Faye. Nee na ci lu toll ci 4 kilomètre danañu fa def ay brise lame ngir wàññi doole ndox mi ni muy dalee foofu ca kër ya, ca ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ca jot ñàkk seen dëkkuwaay. Ci 24 heures yi nee na danañu leen wutal feneen fu ñu leen fat. En attendant ñuy lijjanti bi situation, ñu teewlu kàddu yu mu ci yëkkati ci micro Ousseynou Diop.
Chaque année day am na période yoo xam il faut mu am ko. Donc lu ci war mooy def ay jumtuwaay yi nga xam ni maanaam géej gi dana am yooyu dañ ko mën a téye ba nga xam du egg ci dëkkuwaay yi. Loolu effectivement daaw premier ministre ñëwoon na fi engagé wu ci engagement boobu. Xëy na maanaam taxawaay bi yéex na, waaye bërki démb Njaay rek ci réunion conseil interministériel ci inondation waxtaan nañ ci bu mu joxe ay instructions ministre du budget pour mettre le financement nécessaire, parce que entreprise bi tànn nañ ko, étude yi def nañ ko, financement bi dong moo desoon pour mën a réaliser brise-lames yi, parce que financement boobu à peu près sur les 4 kilomètres, kilomètre bu nekk 1 milliard la. Donc 4 kilomètres muy 4 milliards. Waaye neen dañ koy commencé def 1 milliard, année bu nekk def 1 milliard wala 1 milliard demi, fii ak 2 ans bu neexee yàlla daañu mën a def littoral bi yëpp ba mu mat sëkk. Lu jëm nag ci maanaam njaboot yi nga xam ni seen ay kër dafa daanu, ñooñu ñun mairie bi jël nañu ay dispositions pour dëkk leen Ngaleel, maanaam ci logement yi nga xam ne moom lañ def Ngaleel. Am na 13 famille yu fu dëkkoon jógoon Gendar, daañ ci yokkaat yeneen ñett yi nga xam ne maanaam ñoo am jafe-jafe yi, mu nekk da nekk bu boobaa 16 famille, en attendant ñu mën a trouver solution.
Mansour Faye, maire bu Ndar, des kon ca bor yooyu ak communauté xaadre bi, ndax bari nañu ay junni junni nit yoo xamante ni danañu jóge Sénégal dem fële kon ca Mauritanie. Ñaari réew yi nag xam le ni ay matukaay danañu ko jël ci wàllu kaaraange lay gën a soxal ngir dara bañ ca am ay lënt lënt. Gouverneur bu Ndar Dem ba fële ca Ross Béthio, soldat lam gi fa xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ay kilifa, ñu xool matukaay ñu mën a dalalee kon yooyee fidèle. Ñu teewlu seen i kaddu, moom Seydou Sall ak nga xamante ni moom moo di Alioune Aïdara Niang, gouverneur bu Ndar. Wax nañu ci micro suñuy ndaw ca diwaanu Ndar.
Nous travaillons entre autres pour que.
Ñu ngi liggéey ngir jàmm mën a am, jàmm mën a am surtout ci ñaari frontières yi. Liggéey bi ñuy liggéey nag, ñun ñëpp ñu ci àndandoo, dañ ci déggoo itam. Population bi daan nañu dugal ci wàllu mbir mi ngir ñoom it ñu jox ay information yu wóor. Liggéey bi force de défense et de sécurité yi itam di def ci diggante ñaari réew yi nekk na lu ñu rafetlu. Loolu nag nekk na loo xamante ni ñaari réew yi ñoo ci ànd, te itam xeex la boo xamante ni ñëpp ci war taxaw, ndax fi ñu toll nii jamono ji dafa doy waar te kenn ku ne dafa war a fagaru.
De sécurité, nous nous en félicitons.
Sécurité bi loolu sax ngeen gis, parce que am na li nga xam ne gisu leen ko, puisque sous région bi moo tëddee noonu. Li olof wax, li wax olof wax, li woon li woonoon woneeku na. Il faut que maintenant li am Mali ñëpp xam nañ ko, ñu xam Côte d'Ivoire xam nañ ko, li am Niger, li am Burkina, sous région bi moo jaxasoo. Yàlla ngi sant yàlla bi nga xamante ne ump nañu, waaye ñàkk bi ump bi taxul ñu nasax. Il faut ñoom nekk dans des postures de veille sécuritaire. Loolu la ñu kilifa yi sant. Moo tax partout da nga fa fekk ay points d'ancrage police, des points d'ancrage gendarmerie, les renseignements généraux mun leen a gis parce que ñu ci terrain bi pour daal dara bañ a bett Sénégal, dara bañ a bett Mauritanie.
Wax ci guddik Laylatul Xadr, Tiwaawoon màggal na ko kon màggal gu am solo. Foofa it bari na ñu demoon teewe ji ko ndax ñaan yu am solo yi ci wàllug Laylatul Xadr boobu. Ñu bari nag ba ñu fa teewee daal nañuy taxawal benn mouvement boo xamante ni nag nee nañ la ko tax a jóg moo di bu weesoo jàmm ak dox ci diine, fexe ba ndawi Tiwaawoon am liggéey. Loole nag porte parole xalif bi daal na koy rafetlu bu baax, ànd ci ak Cheikh Anta Diop ma nga fa woon.
Sensu mouvement bi mooy delloo si li nga xam ne day commencé réer, muy lan? Mooy aada, ay lien entre taalibe ak sëriñam. Moom la ñu bëgg a delloo si, nga xam ne ay ndigalam ak i tereem dafa nekk lu ñu war a suivre. Capter message yu sëñ Abdou Alamine, suñu référence bi nga xamee ni moom dafa yàgg prôné ci àddina bu nga xam ni jàmm la, ndimbalante ak liggéey, jàppale ndawu Tivaouane, fexe ba yenn nit ñu nga xam ne du ñu yëngu ci côté socio professionnel, maanaam lu jëm ci problème maçonnerie, menuisier, fexe di leen former, parce que ci sunu plan d'action ñu ngi fas yéene ibbi benn camp ci vacances yi nga xam ne duñ ci former ay taalibe.
Mangook kon benn mouvement bu ñu taxawal fële kon ca Tivaouane, wax na ko diggante sëriñ ak taalibeem, dox ci jàmm waaye te fexe ba gone yi am ci lu ñu jàpp. Daal di yegsi ci li nga xamante ni moom moo di kon julli gi ñu koy waajal, fan yu néew des ci. Waxoon nañ ko ca ndoxteel weeru ko koor wi, dellusiwaat ci ngir àddu ci lu soxal weer wi. Am ci gan niñ leen ko junjee ci ndoxteelu xibaar yi, Maram Kayre di astronome, jiite nag association bi nekk fii ci Sénégal tey def promotion lii di astronomie. Maram, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi leen di fay.
Teewoon nañ fii kon ci bi ñuy dëgmal lu jëm ci weeru ko koor gi, di ko wàcc wax ci weer wi mu des nag lu néew, nekk ci yoonu tàggatoo. Ci wàllu woowu it ñu fas yéene ci àdduwaat, xam-xam bi lan la wone ca seen boor, yéen ñi nga xamante ni yéenay saytu wàllu weer week jaww ji, weer woowee kañ lañ ko war a mën a gis fii ci Sénégal ak li ñu wax?
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek ci bi ñuy um koor, même information yi la ñuy delloo si ci askan bi. Ñun ci lu ñu xam, weer bi tey ci 11h la juddu. Weer su juddoo nag, foog nga xaar tuuti ba mu màgg ba teg lu mat 16 waxtu pour ñu doog ko mën a séntu. Nit ñi ñuy déglu, seen téléspectateurs yi, war nañ mën a xam ne weer bu juddu tey 11h, bu jant bi soow, waaw, matugul sax, xëy na mi ngi doog a def 2 waxtu bi mu juddoo. Bu jant bi soow tey à 19h43, day fekk weer bi 8 waxtu rek lay am. 8 waxtu nag, ci ñun suñu xam-xam bi astronomie xëy na saxee ba léegi, 8 waxtu dina tuuti lool pour que nit ñi mën ko gis. Li tax ñuy insister mooy ci ndorteel bi ñuy um koor bi, dañ leen waxoon fii ne weer bi ñi koy séentu dimanche duñ ko mën a gis. Nañu bàyyi ba altine bi. Li tax ñu waxoon ko mooy boo jëlee 100 fànn ci weer bi ci dimanche boobu noonu bi ñu ko doon séentu, benn fànn bi matul woon.
Matul woon, 0,8% la. Tey ci ngoon bu jant bi sow, benn fànn boobu genn wàll bi sax matul. Maanaam conditions yi taxoon gisuñu ko dimanche bi ñu ko doon séentu ci ndorteel bi moo gën a tey la gën a jafe. Leneen li ci topp mooy weer bi ñu ko doon séentu ci bi ñi ko séentu dimanche boobu ba ne woon ñoom gisuñu ko, waaye dañu toppal yeneen réew. Ñoom li tax gisuñu ko woon, weer bi toppoon na ci ginnaaw jant bi 20 minutes. Ñu waxoon leen ne que loolu dina tuuti pour nit mën ko gis. Tey bu jant bi soowee, weer bi 6 minute, 6 minute rek fekk na weer bi soox. Donc 6 minute ak 100 fànn nga xaaj ko jël benn bi, xaaju boobu sax matul. Tax na ñun ñu wax leen ne que weer bi buñ ko bëggee séntu gis ko te du am erreur, suba ci mardi bi weer bi dina topp ci jant bi ba 20h42, maanaam presque waxtu bu manqué ak benn simili. Weer bi dina nekk ci ginnaaw jant bi te fànn yi feeñ dina nekk ñaari fànn ak genn wàll. Donc ñun loolu la ñu mën a joxe comme tegtal.
Mais tey daal moom bët mënu ko gis moom.
Tey loolu d'accord nañ ci, te defe naa am na carte bu ñu wane woon léegi nii sax ci seen pour téléspectateurs yi. Bu ñu xoolee àdduna bi yëpp, ci li nga xam ne scientifique yi d'accord nañ ci.
Vie bu ñu mën a indalaat élément boobu comme ça nga commenté ko ak ñun carte bi nga doon junj léegi, sukkandiku ci wa woon gaa yi lan la nan la weer bi di doxalee tey.
Waaw, beneen bi la sax bi ko jiitu. Lii mooy carte mardi bi, am na bu ko jiitu. Boobu buñ ko mënee am xëj na mooy gën a leer sax ci téléspectateurs yi. Voilà booy carte bi. Donc carte bi bu ñu xoolee Waaw, mën na ko yaatal sax, defe naa mooy gën a yomb.
Bu ko mënee yaatal.
Carte bi bu ñu ko xoolee àdduna bi la wane. Bu ngeen xoolee partie bi xonq mooy ñi nga xamante ne réew yi nga xam ne yépp weer bi mooy njëkk a tëdd jant bi. Te bu ñuy séntu weer dañ koy séntu bu jant bi soowee. Donc fépp fu nekk en rouge rek mooy réew yi nga xamante ne ñoom tey mënuñu gis jant bi, mënuñu gis weer bi parce que mooy njëkk a soox jant bi. Ñun Afrique li ñu concerné, bu ngeen xoolee foofu yépp weer bi mënuñu ko fa gis. Partie bi ñu xalaat ne war nañ ko mën a gis mooy li nekk en vert, te loolu gis nga ci géej gi la nekk. Laalul benn réew. Donc jàpp nañ ne que tey ci altine bi weer bi dina nekk foo xamante ne benn réew mënu ko gis. Mais nag dañuy def benn précision bu am solo. Parce que yenn saa yi ñu def déclaration, après nit ñi ne ñu waaw, da ngeen waxoon ne que weer bi mënuñu ko gis, te kat dégg nañ ko dëkk nangam, dëkk sangam, ainsi de suite. Ma bëgg leeral askan wi ne am na réew yu bëri yoo xamante ne dañuy natt weer bi, dañ koy calculer ak astronomie, ñoom séentootuñu. Bu ma ci joxee kaaw Turquie par exemple, Turquie tey toll nañ foo xamante ne depuis 1978 ñoom dañu jël décision ne du ñu séentu weer. Dañ ko bind ci seen ay constitution, dañuy calculer weer bi fu mu toll. Juddu na tey ci 11h, ñoom bu weer bi toppee ci ginnaaw jant bi rek doy na leen. Léegi nag am na réew yu bëri yu toll ci ay fanweeri réew yoo xam ne dañuy topp ci ginnaaw Turquie. Mën na indi yenn saay ay jumte, ñun ñu dégg rek ne que réew nangam day julli suba, ñu ne ah kon weer bi feeñ na foofu, fekk na weer bi feeñul. Ñoom dañ ko natt wala ñu topp réew boo xam ne daf koy natt muy Turquie.
Maanaam ñoom dañuy sukkandiku ci benn calendrier rek dem.
Calendrier la ñu yor topp ci loolu. Léegi nag bu ko nit ñi xamul fii askan bi, xëy na sax seen télé yi li ngeen di def lu am solo la ci loolu. Nit ñi xam ne que buñ ko déggee, bu ñu xoolee carte bi ñu wane woon, fépp fi nga xam ne dafa rouge, ñooñu weer bi mooy njëkk a sow jant bi. Donc tey zone boobu yëpp mënuñu ko gis. Bu ñu ko déggee côté boobu rek na xam nañu xam ne que ñu ko natt la, ñu yor seen calendrier la, waaye du doon lu ñu gisal seen bopp. Bu ñu ko bëggee gis, am na deuxième carte bi ñu wane woon, mooy ëllëg ci mardi bi. Mu ñu mënee, voilà, gis ngeen bii nag suba weer bi mooy lépp lu verte. Mooy fu ñu fa taxaw rek bu asamaan si setee, maanaam tawul wala mu bëri ay nuages, boo fa taxawee di nga mën a gis weer bi te du am problème. Donc partie bu verte bi laal na Amérique, laal na Afrique, laal na Asie tamit. Loolu mooy carte suba. Donc ñun ci lii la ñu sukkandiku ci calcul yi nii pour mën a wax nit ñi ne que bu ngeen bañee def erreur, weer bi juddu na tey waaye topp jant bi benn juróom-ñaar juróom-benn simili dafay tuuti lool pour ñu gis ko.
Mais fu demee ne Europe mën na fa feeñ moom.
Europe ci même zone bi la nekk que yeneen pays de l'Est yi, maanaam ñoom tey weer bi mooy njëkk a soo jant bi. Mooy njëkk a soo jant bi, donc ñoom foofu mënuñu ko gis. Ci njëlbeen bi ñuy um koor, France jël nañ décision woor waaye gisuñu weer bi. Dañ ko natt, calculer ko, jël seen décision. Mais boo nekkee fii xamuloo lan moo tax ñu woor, da nga naan kat ah feeñ na fële.
France
Waaw, mais ñoom ci seen ay déclaration dañuy wax clairement ne que observé nañ ko waaye gisuñu ko, donc dañuy jël décision ci base calcul bi. Donc ñun instant bi li ñu bëgg aussi.
Mooy profité ci yenn occasion bi ngeen ñu may pour nit ñi xam yenn saay bu ñu déggee weer bi feeñ na feneen, ñu bañ a wax rek nag ah kon de war na mën a feeñ Sénégal. Non, non, ñooñu dañuy jël décision ci seen ay calendrier ak seen ay calcul. Ñun ñu mën leen dimbali, xëy na erreur mën a bañ a am.
Mais xam su ma sukkandikoo ci carte bi affiché wu, mën nañ jàpp ni kon Afrique yëpp kon tey jii bu ñu séentoo weer wi duñ ko war a mën a gis ba yaakaar mën a am. Bu fekkee du lu ñuy sukkandiku ci calendrier war a topp yenn réew yu màkk yi, yaakaar am ñu amandoo benn julli àllarba.
Ah, ñun de ci toujours base information yi, parce que gis nga bi ñuy um koor aussi am na ñu xëj na ñu joxoon seen confiance, ñoo xam ne li ñu leen waxoon noonu la demee. Am na ñu ko séntu woon dimanche bi, ñu ne leen du ngeen ko gis, te bi ñu ko séntoo it nee naa waxoon naa fi ne rafetlu naa doxalin bi, parce que nee nañ ne gisuñu ko. Waaw, topp nañ yeneen décision, mais tax na ba ñu xam ne tey am na ñoo xam ne jox nañu seen confiance ci wàll boobu. Même information yooyu la ñuy joxewaat tey. Donc bu ñi jàppee ne foofu noonu defoon nañ ñu confiance, mën nañu def fii confiance. Ñun am nañ yaakaar ne àdduna bi yëpp mënoon nañ bokk wareendoo mercredi. Weer bi war nañ ko mën a gis ci carte bi ni ñu ko wanee ci réewum àdduna bi yëpp suba. Bu boobaa mercredi ñëpp bokk ndoo wari.
Fi souvent dañ naan feeñul Sénégal, mais bu feeñee Mali, feeñ Mauritanie, presque benn la. Mais mën nañ jàpp ni comme muy Mali, Mauritanie, réew yooyu yëpp wër Sénégal, weer wi mënu fa feeñ quand même.
Ñun ñoo bokk même condition, c'est-à-dire que Afrique yëpp tey weer bi mënuñu ko fa gis. Bu ngeen déggee benn information ne réewum Afrique nangam nee na weer beeg lii, day nekk ñoo xam ne dañuy topp ñu yor seen calendrier. Waaye bu ñu def déclaration, du ñu ne ñun kat topp nañ Turquie wala topp nañ Istanbul, topp nañ maanaam Palestine ak wala topp nañ lii ak lële. Dañu naan rek jël nañ décision wari. Léegi nit ki koy dégg nag xamul lu xew, moom dafa naan rek ah kon feeñ na fële. Mais nañ jàpp ne weer bi ku ko annoncé tey du sur une base d'observation, maanaam lu ñu gisal seen bët, day nekk loo xam ne dañ ko natt. Et ñun bu ñu sañoon sax xëj na information boobu gën a fës ci Sénégal ba nit ñi xam ci lan la ñu war a jàpp bu ñu déggee weer bi ci yeneen réew.
Donc ku mën a ku waree suba fii ci Afrique day nekk pour mu leer ci base wu calendrier wala nga topp beneen réew bu demee ni Makka, mais Afrique ba mu daj ak yeneen réew yi, weer yi moom mënu fa feeñ, loolu leer na.
Waaw, ñun loolu la ñu jàpp te am nañ bu boo fàttalikoo bi ñu fi nekkee woon ci bi ñuy um koor bi, waxoon naa ne que dafa am ñoo xam ne position yi ñoo bokkul. Am na ñoo xam ne ñoom seen position dañu ne Makka la ñuy topp, quelle que soit la décision de Makka, ñoom loolu la ñuy jàpp ne mooy li am. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom nee nañ fu mu feeñ ci àdduna bi rek doy na leen.
Mais mën na feeñ Makka moom.
Makka mi ngi ci zone rouge bi ñu wane. Maanaam waa Makka tey bu jant bi sow, weer bi moo koy jiitu. Weer bi mooy njëkk a sow jant bi. Donc Makka bu jëloon décision day nekk ci base calcul bi ñuy def, mais pas sur la base de gis nañ ko. Ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen, position yi moo bokkul. Kii toog xaar ba gisal ko boppam fii ci Sénégal, suba la koy mën a séentu gis ko. Ki topp Makka, Makka mën na jël décision comme Turquie jël décision, yeneen réew yi topp leen, mais day nekk sur la base ci ay calcul calendrier lay doon.
Voilà
Waaw, léegi nag am na loo xam ne aussi il faut que ñu wax ko, mooy dama fi ñëwoon ci at yee ñu génn, waxtaanoon ci wàllu weer bi. Bi ma génnee am kenn ku ma woo, mu ne ma: "Ah sëñ bi de, bi nga toogee di wax télé ci télé bi, maa ngi toog ak sama benn xarit, mu ne ma moom wóor na ko ne comme nee nañ weer bi du feeñ, di nga gis koo xam ne dina génnee weer bi rek rien que pour maanaam néewal li ñu wax." Ma ne bu tolloo foofu dina doy waar. Ñun loolu amuñu ci pexe. Dañu nekk ci démarche boo xam ne dañuy joxe information pour ñëpp. Koo xam ne nag bon mën nga toog rek ne man gis naa weer, loolu amuñu ci preuve, amuñu ci possibilité vérifier ko. Loolu ñun mënuñu ci dara. Mais li ñuy wax mooy ni ñu ko waxee woon ci um koor bi, yàlla def mu amee noonu. Noonu lañ ko waxaatee fii, te ñaan yàlla xëj na bii pa ñëpp mën a bokkandoo wareendoo. Bon, ku bëgg a nag topp Màkka wala topp beneen réew, ñun loolu mënuñu ci dara. Ñun dañuy joxe information weer bi, ku ci sukkandiku baax na, ku ci sukkandikuwul aussi ñu nangul la ko.
Gërëm la bu baax Maram Kairé, astronome, président Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie. Niñ ko ñaanee woon ca ba ñum koor, ñàkk du ñàkk bis dem ba ñuy umandoo di julleendoo.
Moom la ñuy ñaan.
Gërëm ko bu baax ci leeral yooyu mu indi ci xibaaru digg bëccëg bi, am na solo. Kon ci xibaar yi sax la ñuy daal di wéy ak parents d'élèves yi. Ñoom nag la ñu joxoñ mbaaxam, rawatina kon ci mbiri xale yi war a def examen ak seen i këyitu juddu. Lu ca bari ñoom ñooy seetaan ba gone yooyee bu ñu agsee foofee du ñu yor këyit yi war. Inspection bu éducation Ziguinchor moom nag moo koy naqarlu ne dañuy sacrifier gone yi. Inspecteur Yankuba Massali moom indi ci ay leeral ak lu tax ñu war a soppi doxalin ci micro Boubacar Diassi.
Gi boo gisee ñi indi xale bi école, ñu ne même bu amul kayit mu dugg, c'est parce que dañu bëgg lépp loo xam ne mun na gàllankoor inscription xale bi si école, ñu mën koo dañal. Moo tax ñu ne parent bi mun na indi xale bi, mais si diggante CI ak CM2 mu fexe ba util xale doomam kayit juddu, parce que il faut ñu xam ni waajur rek moo mën a doo util doomam kayit. Ñun lu ñuy def mooy rataxal mbir mi pour que mu mën a am information yu baax, mu mën a util doomam kayit. Waaye waajur kenn mënu ko remplacer si wàllum utim kayit. Moo tax ñu ngi lancer appel si waajur yi ñu jóg si fànn boobu, parce que xale ak yelleefam bu njëkk mooy mu fexe mu am kayit boo xam ne mun na tax mu ne man maay diw. Kayitu juddu nekk na lu am solo, te foogoon nañ si suñu waxtaan bi daal dina tax ba acteurs yi ba yëpp jóg si loolu, pour que bu ñu gisatee ay xale yoo xam ne dinañ leen ne du ñu def examen te du ñu am kayit yi, wala ñenn ñi jàng sax ba dem ba première terminale ñu gis ne seen kayit bi baaxul, te loolu nekk na lu métti, lu tiis, loo xam ne ñun ñëpp war nañ jóg pour ñu xeex si phénomène boobu si l'école.
Wax beneen phénomène mu soxal kon mbiri tout tànk yi, traite boobe États-Unis kon joxoñ ci baaraam Sénégal ci position boo xamante ni kenn rafetlu ko. Mu mel ni ay jéego war na ci am ci ñi nga xamante ni ñoom la ci seen xam-xam màcc. Am na sax ay jéego yuñ ciy des, waaye yuñ ciy def, waaye des na suñu bëggee tey ji soppi doxalin jëmale ci yooyee gone. Alassane Ba, am na ñenn ñu ci kon seen xam-xam màcc gisee na ak ñoom, wax nañ ko seen xalaat.
Sénégal war a def ay jéego ba léegi. 16eelu rapport annuel bu département américain mu jëm ci wàllum traite des personnes génne ay manqué manqué ci Sénégal.
Lii du loo xam ni dafay siggil Sénégal, ndax réew yëpp mënuñu fee nekk. Sénégal ñu wane doomu Sénégal ñu jéng ko, loo xam ni jeex na depuis des siècles, muy esclavagisme.
Sénégal nag mi ngi ci digg, mi ngi ci pàcc bi nekk ci ñaareel bi mooy gouvernement Sénégal jël ngeen ay matuwaay, def ngeen ay jéego, waaye ñun de suñu sago, ñun américains yi, ngeen li ngeen def ngeen gën ko dolli, ndax ba léegi ñi ngi nemmeeku li nga xam ne traite boobu mi ngi fi.
Ñu gën a yokk jéego yi ngir jëlee fi li ni mel.
État wu Sénégal xaarul rapport département Dawe bu def ay jéego, jéego yu bare ñu ngi koy def. Ma lim ci benn rek, yàggul tuuti, loo xam ne mosul am. Ñun ak réew yi ñuy wër, Gambie, Mauritanie, Mali, ñaari Guinée yi, lëkkaloo nañ fan yi pour xool nu ñuy boole suñu doole ndax xeex jàngoro boobu.
Loolu waratuloo mën a nekk Sénégal bañ koy wane ci àddina bi yëpp, muy wër àddina bi, ñu wane ni doomu Sénégal moom la ñu def ci conditions yi maintenant. Donc ñoo ngi koy ñaawlu daal, te di ñaan état du Sénégal, président de la République, mu jël matuwaayam yëpp.
Ay loi am na ba noppi, wante seen application mooy poser problème.
Daan moom loi bi juge la ko jox, waaye laata mu egsi foofu foog mu am enquête, foog ñi ñi am lu ñu nemmeeku ci loolu sax lay wax ni ñëpp war nañ ci dugal seen loxo.
Mbir mi mooy état lépp loo xam ne bëgg na koo jëfee, mën na koo jëfee, ndax am na moyens yi tax mu koy jëfee.
187 dëkk la ñuy évaluer, États-Unis sax bokk ci dëkk yooyu le. Ay recommandation nag ñu def ko lépp ngir gën a jàppale Sénégal mu jëlee fi li ni mel. Ci fàttali sax, nguurub Sénégal tàmbali na xeexam ngir jëlee ndongo yi ci mbedd yi.
Tàggat yaram ak Jàmbaar mi jël kon coupe de la ligue gannaaw ba mu daanee Dakar Sacré-Cœur 3-2 la boobee match mujjee ak défaite boobu Sacré-Cœur tegle kon ñaari final yu mu perte Pafara Ñing.
Guléet nag Jàmbaar di jël kubam bu njëkk ci wàllu lii di coupe de la ligue gannaaw ba nga xam ne lajj nañ ci atum 2014. Waaye équipe bu Petite Côte bi nag sonn nañ ci 120 minutes yi nga xam ne joué nañ ko. Premier mi-temps bi ñoo ko moomoon, daal di dugal ñaari but kii di Birahim Gaye ci tàmbale bi. Laataa ñoo dem ci mi-temps bi, Elimane Cissé dugal ñaareelu but bi. Adama Mbengue nag moo dugal but bi nga xam ne moo tax ñu am ndam.
2-0, dañoo dugg ci deuxième mi-temps bi, foog ne match bi jeex na, te match bi jeexutoon. Dañoo reculer, ñoom ñu poussé, ñu encaissé deux buts. Mais après prolongation yi, ñu xamoon ne ñoom dañoo sonn parce que dañ doon crampe. Ñu tamit on a poussé, ñu poussé, poussé, après ñu dugal troisième but bi.
Ça fait 3 ans de disette ou 2 ans de disette, on n'a pas gagné. Je pense que l'Institut du Diambar, c'est une machine à gagner. Franchement, c'est pas parce qu'on parle pour parler, mais on a toutes les conditions pour être premier, on a toutes les conditions pour gagner des matchs. Si on fait des saisons blanches, c'est pas bon.
Dakar Sacré-Cœur lu ne mu ñam ko ci boobu jongante, mbégteeg jàqare. Ci ñaareelu pàcc bi ñu wone beneen xar kanam, Aline Mbaye ci ab tir croisé daal di wàññi but yi.
Alassane Ndao égalisé ci penalty.
Métti na, métti na. Ñëw ñaari yoon final, effort yëpp day mel ni zéro. Nga ñëw ñaari yoon final nga perte ko, day métti na si xol. Looloo jàpp ni xale yi. On a fait ce qu'on avait à faire. Joué nañu, gis ngeen, def nañu ay effort ba ñëw à 2-0. Tout le monde disait que à 2-0 les carottes étaient cuites. Ñëw nañu, fexe nañu ba égaliser 2-2. Tout en fin de partie, prolongation lañ dugal troisième bi. On n'a pas démérité.
Métti na trop. L'année passée perte nañ ko, ren tamit ñu pertaat ko, métti na trop. Dañoo mën a 2-0, ñu pousse pousse pousse, égaliser 2-2 ba dem 2 ba 2-2, mais alhamdulilah, nii la ko Yàlla tuddee woon daal, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ci noonu nag Dakar Sacré-Cœur ñàkk ñaareelu finalam yu tegloo ci wàllu lii di Coupe de la Ligue. Supporters yi ñëwoon fees dell ci kaw turbine bi. Ci boobule final nag, kii di US Gorée ak Teungueth FC, ñoom ñi nga xam ne ñoo jël championnat Ligue 1 ak Ligue 2, jox nañ leen seen raaya.
US Gorée moom li dal yeneen champion yi lay bañ mu dal ko gannaaw ba mu gagné championnat bu Sénégal. Bu ñu ko fàttaliko, AS Pikine moom dafa wàccoon gannaaw ndamam Douane as tuut, moom it mu dund nu ni mel. Roger Gomis, capitaine US Gorée, nga xam le ni ñoom gisee wuñu ko noonu, seen kéem kattan danañu ko def yokk liggéey bi ba kon maintien bi duñ ci am benn problème. Roger Gomis ci micro Pafara Ñing, caméra Younous Diatta.
Bu baax ñëw ba fii nii ñu jël trophée bi, donc ça veut dire que bon, dañ ko liggéey tam, dañ ko mérité, donc kontaan nañ bu baax a baax a baax. Bon, loolu moom waa def nañ jàngat boobu te xam naa fii ak année prochaine incha Allah ñun daal dañuy préparer pour loolu. Lu ñu njëkk a def mooy que maintenir équipe bi Ligue 1, après nag ñu doog a xool Afrique bi. Bon, ñun moom d'habitude suñu club bi fii, bon, du ñu am chance sori Afrique, mais ñun moom dañuy jëm a ñëw pour def tout sori Afrique pour Sénégal incha Allah.
La ci yéen kay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Li jafe ñëpp l'Observateur xëy na ko am, ki tëj ñëpp l'Observateur xëy na teg loxo ci moom, mu di premier ministre bu Sénégal Mahammed Boun Abdallah Dionne en exclusivité ci journal bi. Ubbi leen yéenekaay bi, page 4 ba 5. Boun Dionne xajalu ca kenn, moo ko ngar daajo, wax na fa ba ne gër géex. Mahammed Boun Abdallah Dionne ne ñu Macky Sall du koy nit kuy dil mbaa muy combine wala muy baara yëgoo. Réewum Qatar ak li mu def ci libération Karim Wade, premier ministre bu Sénégal leeral ko ci l'Observateur. Wàllu compagnie bi di Air Sénégal, mu nañu gën koo yàgg bu déwénee at mi buy teru ca weer yi ca njëkk fii ci Sénégal dinañ fi gis avion yi Air Sénégal yi njëkk. Njàng meeg jafe-jafe yi ci am, mu xam le ne mboolem lu gouvernement bi jëloon ne ay engagement ngir defaraat njàng mi gën koo saafara ci njeextal weeru juin gi, lépp gouvernement bu Sénégal def na ko. Mahammed Boun Abdallah Dionne nañu président Macky Sall yéene moo di élection législative yi 2017 yi ñu dënmal, mu ànd ceeg waa Benno Bokk Yaakaar ba amee majorité parlementaire ci Assemblée nationale. 2019 ci présidentielle yi mu ànd ceeg Benno Bokk Yaakaar ba folluwaat déggaat son excellence monsieur le président. Walfadjri ne ko neel président Macky Sall li mu war a njëkk lijjanti balay loolee lépp moo di parti politique yi àndoon ak moom te fare ci gauche bi, ñu naan leen les partis de gauche, lu ci mel ne waa PIT, waa LD, waa RTAS Penco, ci gàttal kuréel gi leen ëmb ñu naan ko Confédération pour la démocratie et le socialisme. Nee na leen ne leen président Macky Sall leeralal grâce gi mu grâce Karim Wade ana fan la ko wékk. La Sénégal nañu Macky Sall merloo na gauche bi, mu ngay futtu di tëb ak di dal ndax coowal traque des biens mal acquis. Nee nañu ba ñu koy wax li sub 25 nit moom la ñu tegoon, ñaari nit moom la ñu ci mës a jàpp, moom la ñu mës a àtte, moom la ñu mës a tëj, bëgg ko fee yamale. Laas nañu gars yi Pape Demba Sy nee nañu munta demee noone, duñu nangu coowal traque des biens mal acquis di fi am, dañu cee dem ba jeex lijjanti ko. Karim Wade mi ñu libéré it ñu wax libération gi fan la wékke, fan la féete, wax ko mu leer ci kanamu askan wi. Réew mi quotidien nañu moom président Macky Sall lenn ci parti politique yi ko doon jàppale te fare ci gauche bi ñëwal batiku fas yéene defante ak moom. Seen jéego bu njëkk nag moo di taxawal mouvement bu mag boo xam ne dafay taxaw temm ci jàmmaarloog président Macky Sall ak nguuram ngir mbiru traque des biens mal acquis di topp gi ñu doon topp teraanga ju lewul lépp bañ fee doxee tàbbi géej. Populaire nañu parti politique yi fare ci gauche bi mer nañu lool ci grâce gi ñu grâce Karim Wade. Nee nañu Macky Sall li mu waneegum dalul am xel, te it warta tëb tëb rek naan mi ngi gracier Karim Wade. Bu koy gracier, grâce gi dafa am fu mu war a tegu, am fu mu war a wékku, dëppoog ni ñu ko waxtaane woon ba juboo ci assise nationale yi fi woon. Ki mu gracier ba mu waral coow yi yëpp mu di Karim Wade, La Tribune xëyee na ko xëy ñu xamale moom Karim Wade bu bëggee yegg fa mu jëm, bëgg a dégg son excellence monsieur le président de la république, ay mbir ngi yoo xam ne faaw dana ko lijjanti ba mu leer. Benn ca moo di moom Karim Wade ni ñu ko jàppee, ni ñu ko attee ba ni ñu ko tëjee, fu mu mës a taxaw danaan ginnaaw bandak li ñu koy toppee dara la ci deful. Kon loolee faaw da koy leeral, leeral it bàyyi gi ñu ko bàyyi ana fan la wékkee. Faaw it mu xeex ba wan gaay Parti démocratique Sénégal yi ne leen bi bàyyam Abdoulaye Wade di jël Parti démocratique Sénégal di ko ko dénk juumul. Boole ceekit kii di maître Sidiki Kaba ni ñu ko déggee mu waxe ko keroog muy Karim Wade di waa Parti démocratique Sénégal, La Tribune nañu bu ñu yoxe yoxee tuuti gaañ xañ leen candidat. Ki ne woon libération Karim Wade ab deal international la mu di Idrissa Seck tama ëpp koy buum jamono ji. Sud Quotidien nañu congo yaa ngi jóge fu nekk di dal ci moom Idrissa.
Idrissa Seck ci xët mu njëkk journal bi Mamadou Diop Decroix. Journal bi nañu leeral na juróomi ponk yi nga xam ne ci la Macky Sall wékku ba libéré Karim Wade. Diop Decroix ne ñu Idrissa Seck génnam gu mujj gi mu def dafa indi jaxasoo ci opposition bi ba ma waral faw dañuy wut ab code de conduite boo xam ne ñëpp ciy tënku bu ñu bañee yu mel ni di am. Am na keneen it sa kook Sud Quotidien nee nañu bàyyilul Idrissa Seck dara, mu di El Hadji Mamadou Diaw, ñu gën koo xam ci Mame Boye Diao, di directeur des services régionaux impôts et domaines, dooni responsable APR ca Kolda. Moom Diao Kolda ci émission jano bi ci Sud FM, Sud Quotidien nañu ci la tegaate Idrissa Seck ci àndam, xalamal fa Ousmane Tanor Dieng lu rëy ba leeral fa sax ne photo bi nga xam ne ñoo ngi koy wër di wane ñu cay gis président Macky Sall mu toog ak procureur général bu Qatar, photo boobee yàgg na du tay te it dañu ko monté, ndax ca photo ba du woon président Macky Sall ak procureur bu Qatar rek ñoo ca nekkoon, représentante bu PNUD fii ci réew mi ma nga ca woon, te gaañi bu ñuy wane photo bi dañ ko ci effacé ngir bëgg a tuur lëndam askan wi. CEDEAO tuur na président Macky Sall àndaari félicitation. Le Soleil moo ñu ko wax. Dogal bi mu jël moom président Macky Sall jëm ci sàkku ñu fore xale yi taxawàllu ci mbedd yi delloo leen ci seeni kër, loolee journal bi nañu waa CEDEAO rafetlu na ko bu baax a baax. Leneen lu ñu ci yéenekaay bi tegalit moo di alxames bi ñu doore loolee ak léegi lu toll ci 119 xale jot nañu leen a for. Le Témoin ne ko yokk ci beneen 120 xale la ñu foreegum ci mbedd mi. Ci xale yooyee bu weesoo ñu dëkk ci réew mi, am na ñoo xam ne réew Mali la ñu cosaanoo, ñii Guinée Conakry, ña ca des Guinée Bissau, am na ci ñoo xam ne Gambie la ñu jógee. Le Quotidien ne ko yewit yokkal sa loxo ne li ñu fore ci xale ci mbedd yi toll na ci 152 xale, maanaam 152 xale. Direct Info xëy di ñu fàttali ak di fàttaliku bés ba mu jëlee xëta mu njëkk jagleel ko xale yi taxawaalu ci mbedd mi ak jafe-jafe yeeg coono yi ñuy dund. Journal bi ñu yuuxu wàllu googee mu yuuxuloon xale yi, président Macky Sall dégg na ko. Benn xale ngi bopp ku ko fori danga ko delloo ci ay mbokkam. Xale baa ngi ci populaire, mu nga dëkk ca Tabangoy ga ca Kaolack. Yéenekaay bi nañu moom xale bi 8 at la am, ci 8 atam ci la dajjee benn boutique yóbbu fa 10,000. L'Observateur nañu liy dajji ñëpp a ngi ni ma nga xewee ca dëkk bii di Kel Travaux nekk ca Louga, mu di benn imam bu ñu fa jàpp ak 4 kilo yamba ak genn wàll.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñaan noonu ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi dana dellu si 19h 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.